Ci mbégte di leen ziar ci ajuma tey bi di 15 avril atum 2022. Fas yéene nag amal leen seen émission Juma Mubarak fii ci Juma Sëñ Cheikh. Ñu ngi leen di ziar, di nuyu suñu mbokku internet yi ak suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV. Balaa loolu dañuy ziar kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le xalif général di le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di ko jox wàccuwaayam, di ziar madame Sow la reine, di ziar prince Moulé, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, mu dem ba sut ay waajuram, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel TMS TV, rawatina yaa ngi bàyyi xel Alaaji Thierno Moule Sow. Tey nag ma ànd ak ci caméra bi le grand caméraman di borom Géejowaay, di Baye Fallou. Kon Baye Fallou, dañu ne coow daal di tàmbali liggéey bi. Ñu ngi lay ziar.
Ñun ko saalika.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Mor Sarr, dëkk Parcelles.
Alors tey di ajuma ci jullit, nga sol sa yére yu rafet ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Ah, xanaa am fierté bu baax a baax rek, comme ay jullit lañu, di bisu àjjuma, jullit yëpp di ko célébrer, moo tax ñu ñëw di julli si.
Alors nu ngeen di dundee weeru koor gi?
Sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla bu la baaxee weeru koor, nga xamante ni mooy gën di weer yi, ñu koy woor di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu rek ñu commencé ko ci bisimilah rahmaan, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi ci seen biir ci weeru koor, nga xam ni jamono dafa metti?
Ah, jullit moom, ni ko Yàlla waxee, mooy ñu booloo jàppante, di dimbalante te Yàlla tax, te bàyyi ngistal, surtout ngistal. Jullit lépp lu muy def rek na ko def ci xolam.
Sama laaj bu mujj, koor gi ren tombe kooru chrétien yi, lan moo war a nekk suñu taxawaay ak suñu diggante ak suñu mbokku chrétien yi?
Xam nga loolu histoire bu yàgg la, ndax Yàlla moo ni ay jullit ak ku dul jullit jàmm rek na seq seen diggante, ndax dëkkandoo suñu dëkkandoo lañu, te yonente bi daana santaane dëkkandoo ba mu ñu defee ni sax dëkkandoo dafa war a doon. Kon diggante boobu rafetal rek moo ci war, moo ci gën. Kenn ku nekk li nga gëm ñu bàyyi la ak li nga gëm rek.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Loolu ziar yi, sant bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man la Chérif, dëkk fii Parcelles unité 12, ci booru jumaa Sëñ Cheikh bi nii.
Da nga jàpp ba pare di julli si fii ba, waaw, ban yëg-yëg nga am ci jullit bu waajal ajuma bi?
Waaw, yëg-yëg bi ñuy am mooy amu jullit moom amul lu julli, te julli dafa nekk loo xamante ne nii dafa bokk ci maanaam li nga xam ne Yàlla dañu ko fa wàcceel si ñun, farataal ñu ko, mu nekk loo xamante ne nii obligation la ci doom jullit bu nekk. Xam nga nag ku du jullit, mais ku képp ku jullit moom, julli dafa nekk obligation ci yow. Loolu moo yëg-yëg boobu la ñu am, moo tax ñu déplacé wu ñëw nii pour mën a matale waxtu bi.
Alors nan ngeen di dundee weeru koor gi?
Weeru koor gi, waaw, ñu ngi koy dund si jàmm ak salaam ak dal. Vraiment moom nekk na loo xamante ni mbégte la si jaamu Yàlla yëpp quoi.
Weer bi ren tombeek weeru koor gi tombeek kooru chrétien yi, suñu mbokku chrétien yi, lan moo war a nekk suñu taxawaay ak suñu mbokku chrétien yi?
Waaw, mooy jàmm ji xamante ne moo nekk Sénégal rek. Te Sénégal dañoo fekk suñu maam yi ak ñoom ñuy dund ak ñoom ci dundin bu rafet. Man dama jàpp ne kon dañoo war a jàpp loolu rek, continuer ci loolu quoi. Incha Allah Yàlla def jàmm ak salaam.
Jaar nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Modou Thiam. Waaw, nekk fii ci jumaay Sëñ Cheikh, waaw.
Alors ci jullit tey di ajuma, nga jàpp sol sa yére ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek, mbégte rek. Waaw, julli moom suñu borom moo ko digle. Waaw, moo tax bu julli jotee lépp looy def da nga koy bàyyi ñëw julli ci jumaay ji. Waaw, kii moom Sëñ Tuubaa moo ñu ko fi tegal, defaral ñu jumaay ji. Bu julli jotee dañ fi war a ñëw julli si, incha Allah.
Beneen laaj bi mooy lan moo war a nekk taxawaayu julliti ak chrétiens yi, surtout gis nañu ren ñaari koor yi dañu daje.
Waaw, ñun ñëpp lépp benn la ñu, jullit ak chrétiens yi, ñun ñëpp benn la ñu. C'est que différence bi fi mu différence bi bariwul quoi, xam nga, mais ñun ñëpp benn lañ. Nañ ko rafetal rek, su ko defee ñu ànd defandoo suñu koor, warandoo Sénégal jëm kanam.
Ziar nañ la.
Ñu ngi delloo ziar.
Bàyyi nga présenté wu.
Man Maodo Malick laa tudd, Maodo Malick Guèye.
Nga jàpp ba set ñëw di julli si ci ajuma tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, parce que ñu ngi si mois de Ramadan, si weeru koor lañ nekk. Weeru koor ku ko wax wax sellal, di julli, di jàpp, di julli, di jégalu, di ñaan Yàlla mu nangul suñu koor.
Waaw, barkeel lépp, barkeel liggéey. Te weeru koor moom, li ñuy wax rek, ngëneel si nekk kenn xamul nu mu toll. Kon bu ñëwee dañoo war a profité yokk lu ñu doon jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu, gën a defaraat lii daal. Waaw.
Bu ñëwee ci weeru koor gi sax, gis nañ jullit yi ak chrétiens yi ren seen weer yi dafa daje. Lan moo war a nekk seen taxawaay ci ñaari tarixa yooyu?
Waaw, comme mbiru Yàlla rek, Yàlla moom moo ñu bokk njabootu ñun ñëpp. Dañuy jàpp ne Yàlla moom moo ñu boole, nañ jàpp ne ku ci nekk li nga nekk rek ñu lii la ci, bañ ci xajamal, bañ ci def leen, nañ boolante yëpp ne benn la rek. Parce que doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Ku ci nekk dafa am fu la Yàlla yéene la rek. Kii mu ngi nekk musulman, kii nekk chrétien, mais terewul ñu ay famille lañ, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, nañ jàpp ne daal yëpp benn la rek.
Sama laaj bu mujj, nan ngeen di dundee koor gi?
Koor gi, waaw, koor gi moom des fois dina saf, des fois du saf, parce que des fois nga nekk ci liggéey yoo xam ne da lay sonal sonal ba mooy loolu. Wala des fois tamit nga nekk ci carte ga di dem ak a ñëw, va et vient, ba des fois sax heure dog day ndogu day jot, nga nekk ci yeneen ba mooy loolu. Des fois nga lekk lekk ba sonn nag, war a naafile, doo mën a naafile normal. Oui, c'est ça.
Kontaan nañ bu baax. Nañ la.
Delloo ziare.
Bàyyi la nga présenté wu.
Birane Touré. Birane Touré laa tudd. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di
Nga ñëw pour julli si tey?
Di leen di ko sàkku si yéen. Waaw, damaa ñëw pour julli si.
Léegi nga jàpp tey ci ajuma ci jullit, nga ñëw di julli si, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy kontaan rek si weeru koor bu ñu nekk nii, nekk weeru ngëneel, nekk weeru yërmande, nekk weeru jéggal njéggal. Daanaka moom boo wooree, booy julli moom, sa xel day gën a dem ci Yàlla, da ngay gën a yëg sa bopp ci Yàlla, te et puis weeru koor bi da lay gën a delloo si Yàlla. Waaw, lu ñu def daal mooy kontaan rek.
Léegi jullit yi, lan moo war a nekk seen taxawaay ci wàllum dimbalante ak ci yërmande ci weeru koor?
Waaw.
Ko dëkk bi dafa metti.
Waaw, dëkk bi dëgg la, métti na. Moo tax dañoo war a dimbalante, di jàppalante. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk as tuut, mu ñu jàppale ñi nga xam ne dañoo xaw a niw doole. Buñ ko defee rek, yaakaar naa ne métit bu ci dëkk bi dina wàññeeku. Waaw, dañoo war a dimbalante sax bu dul weeru koor sax, dañoo war a dimbalante si ñu biir, ndax dimbalante dafa baax. Ay jullit bu ñu nekkee, ku si nekk loo tenee sa morom, da nga koy dimbalee sa morom.
Gis nañ koor gi ren, chrétiens yi ak jullit yi, ñaari weeru koor yi dafa daje. Lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi ak chrétiens yi ci société bi?
Waaw, luy taxawaay bi daal mooy seen diggante. Waaw, chrétien ak jullit yi lépp benn la fii Sénégal, ndax dañ ne Sénégal moom réewu tiranga la. Ñaar ñee ko séq, muy jullit ak chrétien. Man li ma si wax daal mooy jullit yi ak chrétien yi moom, comme ni ñu meloon démb ak bërki démb rek nañ ko mel. Waaw, comme ni ñu wóoluwante seen biir rek, ñu gën koy wóoluwante rek, ñu mën a jàppalante. Ku si nekk soo mën a jàppale sa morom, jàppale ko sa morom.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Waaw, kontaan nañ.
Merci.
Waaw, ni Yàlla dolli ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant Sëñ Touba suñu sang bi.
Ci weeru koor, lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi jëm ci ndimbalante seen biir, surtout que gis nañ ni dëkk bi léegi dafa metti?
Waaw, ndax ñu ngi sant Yàlla, ndax koor gi ñu nekk nii, ku nekk rek war ngaa dimbale sa morom. Soo amul doole, nga nekk koo xam ne Yàlla am na lu mu ko may, nga dimbale ko te Yàlla tax, ndax loolu rek la Yàlla santaane. Waaw, kon nag toujours ku jot rek li Yàlla santaane war nañ fu nu toll rek ay jaam ñu di ko def. Nga dend ak sa moromu jullit, añut reerut, nga dimbale ko te Yàlla tax, mu leer na ne kii nii amul lu mu suturoon njabootam, nga dimbale ko te Yàlla tax, Yàlla dalay yokk, may la wér, may la gudd fan. Te ñuy génne asaka di jaamu Yàlla, te amuñu kenn ku du jaamu Yàlla. Yàlla kenn rek la, amul ndey, amul baay. Soo ko jaamoo, Yàlla dina la am lu mu la jox. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed. Naaw Yàlla yonent bi daal, Sëñ Tuubaa rek lan am daal. Waaw, moom rek la, amul tànk ginnaaw, kanam rek. Loo ko defee rek, Sëñ Tuubaa da lay fay. Wallaay, moom rek lan am. Yal na Yàlla jàppale doom, te Yàlla bàyyi nu fi, may nu fan nu guddi. Jërëjëf.
Kon suñu mbokku internet yi, gis ngeen julli baa ngi noonu door a jeex. Mu nekkoon seen émission Juma Mubarak, ñu amalee ko woon fii ci juma Sëñ Cheikh. Ñu amoon nag mbégte di ci ànd ak yéen saa su ne. Tey nekk ajjuma 15 ci weeru avril atum 2022, di amati mbégte rek di nuyu suñu mbokku internet yi ak suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñu ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna. Xanaa di ziaraat kii di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le xalif général des jinne, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, nekk le phénomène de l'univers, le maréchal, l'empereur. Di ko ziaraat, di ko jox wàccuwaayam ci àjjuma bi tey. Di ziar madame Sow, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko jox wàccuwaayam. Di ziar Prince Moulé, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal mu dem ba sut ay waajuram. Kon amoon nañ mbégte ñëw fii ci juma Sëñ Cheikh. Ma àndoon nag ak le grand caméraman di Baye Fallou borom Géejawaay, di leen jox dig daje ci yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.